Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Ginnaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu ne ci waxtu wi. Gën cee ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, Sëriñ Daara. Mbokki, tey la gaawu. Gaawu koo xamul mooy samedi, tombeeg benn pan ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 12 fan ci weeru tubaab ci mois de juin atum 2021. Mbokki, tey di benn pan di gaawu, dajewut ak lim bu fàtt, kon benn fan bokkul ci lim yi fàtt. Bis bu rafet la, lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee bisub gaaw bi tey, liñ ci gën a taamu ku ko ci def mooy ku ci watu, muy benn panub gaawu tombeek ci weeru diggu tabaski. Mag ñi wax nañ ni baax naa watu, dana tax a gudd fan, dana dolli wërsëg. Muy benn panub gaawu. Kon képp koo xam ne sa karaw sëq na, man nga cee watu incha allahu rabbi. Tey di gaaw. Mbokki, bu dee suba ak jàmm, mi ngi war a tombeek ñaari fan ci weeru diggu tabaski, war a tombeek dibeer. Suba itam di ñaari fan, dajewut ak lim bu fat. Lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee bisub dibeer bi, suba ak jàmm, leen ciy tere rek wattandiku mooy ku ci tàggoo tukki mbaa ko ci watu. Kon dibeer deesu ci watu mbokk yi, muy suba ak jàmm. Waaye tey di benn fan di gaaw, rafet naa watu incha allahu rabbi. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ñëw ci yóbbalu bis bi. Mbokk yi, ba tey yóbbal bi ñu ngi ci saaru Yaasin ak ay njariñam. Tey ñu war a tàmbalee ci aaya 66. Tey ñu ngi war a tàmbalee mbokk yi ci aaya 66 jëm 67 incha allahu rabbi. Mbokk yi, topp sortu Yaasin bi. Tey aaya 66 jëm aaya 67 ci lañ war a tàmbalee incha allahu rabbi. Muy aaya bii di waman nuxammirhu nankushu fi xalqi afala taxiloora. Soo ko bindee nga teg ci yaa fataahu iftax lii abwaaba rahmatika yaa rasaaxu irsux nii risxan waasihan. Nga bind ko 55 yoon, 55. Ñaar yëpp benn bu ci ne 55 nga koy bind. Bu dee aaya bi mi ngi yem ci afala taxiloona, li ci topp mi ngi tàmbalee ci yaa fataahu yem ci waasixan, moom itam nga bind ko 55 yoon, leen lu ci ne 55 yoon. Mbokki, lii day dox ci bayra. Képp koo xam ne da ngay yëngatu ci njaay ak jënd te bëgg ay kiliyaan wala nga bëgg mbooloo, bind ko 55 yoon, boole kook sungufu bér wér ngër ak waswasoor ak dimbali. Ñetti sunguf yi lay àndal ak suufus marché, suufus jàkka, xorom, suukar ak parfum bu neex. Incha allahu rabbi nga sangu ci ba muy juróom-ñaari fan, suba teel balaa jant bee génn nga sangu ci, di ci laal, di ci xëy di laal, di ci wis njaay mi. Incha allahu rabbi mu mel ni ku ko def mbokk yi da nga ci gis ak yokkute ci njaay ma. Bu dee ku bëgg mbooloo itam incha allahu rabbi bu ko defee dana gis mbooloo ca la muy yëngatu. Aay bi mbokki mooy wa man nuxammirhu nankushu fi xalqi afala taxiloona. Nga teg ci yaa fataahu iftax lii abwaaba rahmatika yaa rasaaxu irsux nii risxan waasihan. Leen lu ci nekk 55 yoon lañu koy bind. 55 yoon. Ginnaaw boo defee bisimilahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi ba noppi, nga def aaya bi 50 yoon, bind tur yi ci topp 50 yoon, lu ci ne 50 yoon, boole kook sunguf yooyu ñu wax ak suuf yooyu ñu wax. Incha allahu rabbi jëfandikoo ko noonu ñu ko wax, muy dox ci wàllum bayra ak mbooloo incha allah ci kàttanu suñu borom. Mbokk yi, kon loolu mooy yóbbalu tey bi. Ñu wàcc suñu kàddu foofu ba suba ak jàmm, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.